Nekk sa parti bopp nga yor, mais président ànd ak moom mooy war ñi nga àndaloon, parce que boo demee ba am yoo xam ne da nga ko sekk ak président, ñëw foog ne Ousmane Sonko dafa war a nekk sacrifice bi, loolu du mën a nekk. Ousmane Sonko, c'est pas n'importe qui. Barth tam na xam ne dafa am ñu nekk ci ginnaawam, mais boo taxawee lu toll ni Sénégalais yi, sëriñ, kilifa diine, kilifa aada, waliw, xutbu samaan, ñëm ne fi nga taxaw di saaga ay ndey, loolu c'est pas du respect ci ki nga xam ne dangaa bëgg yor réew, koo xam ne dañ lay responsable lu toll ni Dakar. Dakar Sénégal la. Yaa ngi dégg, nga taxaw di dagg ay saaga ndey, loolu du cër, du respect ci Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, muy xale muy mag. Buñ la joxee responsabilité, yow du ay saaga ndey, parce que xale yi tey dañuy war a jàng ci yow. Dañ naan man damaa bëgg nekk maire de Dakar. Keneen ci estimé ko. Donc am na koo xam ne mi ngi toog ci ruqam, nekk kilifa, bëgg Barth. Am na ci yoo xam ne day wàññi sa crédibilité. Day wàññi sa cofeel ak nit ñi. Day wàññi tam nit ñi liñ doon xool ci yow, doon ko xaar ci yow. Dëgg la, mu ngi liggéey, liggéeykat la, am na jom, am na fulla, mais gis nga bu la ñàkk taxee ñànki, da ngay jaar foo xam ne kenn foogul ne woon da nga fa jaar, te bu fa jaaree takkabat. Te Ousmane Sonko jaar naa ñoom fu ne, ànd na ñoom moom xeex. Xëy na nag heure tàqalikoo, bu ñu waree tàqalikoo warta ñaaw, mais dem na ba Barth daf koo ñaawal, parce que bu demee ba naan ku ma waxal Ousmane Sonko jaar fu bon, loolu xaaruñ ko ci Barthélemy, parce que au moins il est responsable de Dakar. Tey lépp loo xam ne ñu ngi koy xaar ci Dakar ci lu rafet, mu ngi koy liggéey, mu ngi koy def. Kon am na ci loo xam ne xaaruñ ko ci. Heureusement que jéggalu na, mais am na ci loo xam ne c'est pas responsable de sa part.
Moom tout à l'heure wax na ko, nee na bi mooy deuxième fois ñu indi sonkorisé, parce que keroog ba ñu njëkkee convoqué Bougane fii ci cybercriminalité fii ci Ndakaaru, amoon na ay militants Pastef yu jóge woon foofu dem foofu ca fële nga xamante ni moom mooy ca cybercriminalité, ba ñu gis fa ay journalistes yoo xamante ni sax doon na fa xeex ak ay waa Gëm Sa Bopp yi. Bii encore démb ñu leen gis sonkorisé. Loolu moo tax xëy na Barthélémy Dias mer ba wax lu mu war a waxee, donte ko sax saaga moom kenn du ko cautionné, mais aussi deux fois tamit bu amee day mel ne que maa tey.
Xoolal, y a pas de 203, yaa ngi dégg.
Waaw.
Nit dafa am loo xam ne bu ko def sa jikko, ñu xam ko ci yow. Gis nga nit sonkorisé fii, ñëpp lañ sonkorisé. Macky Sall sax dañ koy sonkorisé fu mu toll. Barth mënul nekk nit ba pare. Nit boo bëggee dara, toute chose a des conséquences. Bëgg dara boo xam ne yaa ngi koy bëgg day am conséquence. Politique moo mel noonu. Mais boo ne damay politique kenn, mais Ablaye Wade fii lañ ko doon wax laay njombar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Naan ko Laay Wade dangaa dofam, dangay xaru. Di ko wax du n'importe quoi, mais nit da nga nekk ak sa opposant, wala yaay opposant wu tey pouvoir bi, donc da ngay dégg tout. Macky Sall lañ ko doon wax Ibou Ndafa ak lu ne lañ koy wax.
Waaw.
Ay soxna bëtër rek. Donc am na ci yoo xam ne yow yaay topp sa xol ba wax loo xamante ne nit ñi fañ la tegoon dañ la fay teggi, dañ lay manqué cër yi, day manqué ti ci yow. Parce que nit da ngay moytu rek boo waxee nit ñi xeeb sa wax, parce que wax jéggalu xalaatoon balaa nga koy wax, parce que làmmiñ noonu borom la. Làmmiñ noonu borom la, parce que bu noppee wax rek, wax ay toj-toj, wax ay bal yoo xamante ni boo ko waxee rek loxo daar gémmiñ. Te Barthélemy loolu la def, te loolu la kenn xaarul ci moom. Man de je l'estime beaucoup. C'est pas parce que am na problème ak Ousmane Sonko, mais fay day liggéey bi mu am, loolu laa koy jàppee. Man nit du ma la jàpp naa la tey, bàyyi naa la suba. Boo gisee ma bëgg Ousmane Sonko, parce que li muy wax fulla la ci moom, fayda la ci moom. Ñu bokkoon ci même ambition boobu di ci ànd, ñu bokk. Mais bu ñu demee nag ba dar boole ñu ci diggante, ñu takkali ko. Kon ngor gi mu àndaloon ba muy ànd ak Ousmane Sonko, ñëpp xam ko ci fulla boobu.
Waaw.
Fulla boobu la Barthélémy Dias waroon continuer. Beneen yëf bi, Ousmane Sonko bu ñu koy jàpp ñun ba léegi, parce que kanam ba mu ñu wonoon démb ak tey, muy yar, muy am fulla ci politique, bu waree wax fulla, wax fulla, bu waree jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy adversaire am, mu ngi mel ni kuy jaay combat am, taxaw waxanteeg moom fulla. Yaa ngi dégg, teganteeg moom dënn. Nit liñ lay nawee mooy boo taxawee doonal jàmbaar, wax fulla, wax fayda, te bañ a wax dara lu ñu lay doyadale. Te Ousmane Sonko loolu ñuy xaar ci moom.
Mais
à chaque fois ci loolu lay nekk.
Wax fulla, wax fayda, c'est normal, mais est-ce que tamit wax fulla, wax fayda, wax lu njëriñ askan bi, est-ce que yow fi nga xamante ni baal ma yeggal sama question.
Ousmane Sonko Non, may ma rek, dama lay dog, xam naa fi nga dem. Dama ne Ousmane Sonko fu mu taxaw day wax lu jëriñ askan bi, mais Barth saaga yi la war a bàyyi. Saaga c'est pas pour nit ku normal, nit ku réglé na warta taxaw ci kanamu àddina di leen saaga ay ndey. C'est pas Ousmane Sonko lañ ko war a Sonko. Ousmane Sonko du ennemi.
Waaw, wax na sànq ni moom mi ngi jégalu, mais aussi bu ñu demee ba si ñi ñëw ci buntu këram, parce que sànq nee na dafa am ñoo xam te tey ñëwoon nañ si ay buntu këram di yuuxu, di saaga, di wax loo xamante ne ay turu Sonko ci buntu këram.
Xam nga moom
ba nee na mu jël na ay matuwaayam ci képp koo xam te ne gis na la nga taxaw ci buntu këram, di nga demee neneen.
Xam nga taxaw sa buntu kër taxul dugg sa biir kër.
Moment bi ñoom bi ñu leen bi leen état Macky Sall di menacé, dañ doon ñëw ba seen buntu kër di fëgg buntu Barthélémy Dias te génnul. C'est pas parce que affaire u Ndiaga Diouf mi ngi nii doonoon affaire boo xam ne classé guñ ko. Yow yaa ngi def benn crime boo xam ne peut-être da nga ne légitime défense la, nga dellu ñii di wax lii, di sonkoriser, di wax lii, après nga ne da ngay génn, da ngay mat responsable nga doon li nga matoon démb. Yaa ngi dégg, doon ko tey, doo bëgg koo doon suba. Moom mooy la nga doonoon démb nga dul bàyyi. Nga boo jàppee dara mu baax, ngoyal ba mu dëgër. Bu ci jàpp mooy sama farata ak sama fulla gi ma nekkee woon. Dëgg la, man ak Ousmane Sonko àndoon, àndatuma ak moom, danaa boole nag fulla ak jom. La ma lañ ne ku ñuy jiiñ dem mu fekk la ngay soccoo yeelu liir. Yow ñu naan yaa reyam reyoo rey bi tey nga comme tey nga taxaw ne moom damay jël sama matuwaay. Matuwaay bi après lan la? Matuwaay bi après lan la? Day jël arme wala lan lay def?
Non, mooy bu kenn ñëwati foofu di
Non, dama ne mbedd mbeddum buur la, ñëpp ko moom, nañu yuuxu ba xotteeku. Man am na yoo xam ne bu ma ko nit bu xoolal wuu lay bañ. Sénégalais boo ne ko wuu lay bañ rek, bu dee koo xam ne ku amu fulla wala nga bëgg waye di, buñ ne la wuu nga topp ci mbedd bi, ku ne wuu nga gës, bu yàggee da ngay nekk dof.
Mais ñoom sànq nee nañu képp koo xamante ni ànd nga ak Sonko yaa nekk ku baax, képp ko ànd ak ñoom nekkoo nit ku baax.
Ma ne
Ndax politique bi jar na loolu?
Daouda.
Waaw.
Loolu ay wax la rek ñi nga ëpp ci politique.
Waaw.
Am y a des coups qui sont permis. Yaa ngi dégg, affaire de politique, affaire de tiitalante ak xol, ku nekk di xoqatal sa morom pour wàññi pouvoir am. Côté pouvoir nga temps bi Macky Sall nekkee fii, ñëpp gis nañ ñu doon def, dañuy taxaw noonu maas sol seen t-shirt, yaa ngi dégg, def seen caravane. Daawuñu xeex nag parce que xa Pastef musul dem fekki waa kër Macky Sall di xeex ak moom. Dëgg la wala dëgg? Ci ay Dama ne.
Pastef masul dem. Waaw.
Daawuñ dem fekk waa kër Macky Sall pour xeex ak ñoom seen meeting, musoo ci teg bët. Yaa ngi dégg, musuñ ñëw fekk Barthélémy Dias ci meetingam di xeex ak moom. Da di wax ji mooy sànni wante.
Mais sànq Barthélémy Dias nee na ci campagne bi présidentielle bi moom bu saan dem du def ki def caravane, di nga dégg ñu keroog di ko yuux naan wuu wuu Sonko Sonko.
Mais wuu bi Macky Sall sax dégg na wuu. Ousmane Sonko moom ay propre militant bi Colobane amee yuuxoo nañ ko, parce que Colobane dañoo xëy rek génne table, nit ñi dañ ne ko wuu, yuuxoo ko, wax ko lu nekk. Est-ce que dañoo àndul ak moom? Parfois avis yi mënuñoo bokk ci benn solution. Kon lan moo tax Barthélémy bëgg nekk Sénégalais, bëgg ne da ngay politique, kenn du la yuuxoo? Fii kan moo am màqaam te duñ la yuuxoo? Xanaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yuuxoo nañ ko, Jésus Christ yuuxoo nañ ko. Mais ku am ñoo xam ne bëgguñu la, mais yuuxoo ni nga ko fa xaar. Mais munoo man damay politique, kenn du ma yuuxoo, kenn du ma wax dara. Man taxaw nañ fii, dañ ma daan saaga, te pourtant sama liggéey moo ko laaj. Kan laay dajal ci mbedd nga taxaw nii, nekkoo ci sa ginnaaw téléphone, nga may wax lu ma naqari? Liggéey boo gis am na conséquence, parce que da ngay taxaw fii di wax ak ay nit, am looy wax dëgg goo xam ne da nga koy wax te neexul ñenn ñi. Ñenn ñi sa image neexu leen, ñenn ñi li ngay wax neexu leen, parce que bëgguñu dëgg. Fii nekkuñu wax loo xam ne du dëgg daaw da, mais nit ñi dañ leen di wax dëgg. Ku ñëw fii di wax dëgg, ñu yéegal la ci kaw. Ku fi ñëw di wax sa propre intérêt, ñu teg la ci suuf, parce que ñëw fii di ragal kenn ginnaaw teguñu fii. Yaa ngi dégg, nekkuñ di ragal Ousmane Sonko ginnaawam parce que Ousmane Sonko daf maa neex dong. Keneen ñëw fi di ragal Macky Sall parce que Macky Sall moo ko neex, dama lay wàccee. Parce que fii li ñuy wax mooy jub, jubal, jubbanti. Nañu waxante li nga xam ne mooy dëgg, nañu waxante li nga xam ne mooy tax ñun ñu dem. Nañu seet Ousmane Sonko ndax fi mu ñu jëmee moom la ñu bëgg. Nañu seet Ousmane Sonko ndax li ñuy wax dëgg la, ndax Ousmane Sonko fi mu teg yoon fi muy teg ministre bi ak ministre yi mu fi nekk ci dëgg lañ nekk. Ci loolu lañ ne, mais nekkuñ dañ naan Ousmane Sonko waaw, lu mu wax dëgg la. Cheikh Bara Dolly mu ngi koy wax waaw, ñu ngi naan di ko wooyee Taara Tala al Badru Alayni, waaw, ñu ngi koy sonkoriser, di ko xaw ma di ko woyal ay lu kenn xamul daal, du n'importe quoi. Yéen dégg ngeen ko, man dégg naa ko. Am na ci loo xam ne boo demee ba ñàkk, da ngay xam ne ñàkk nga, da ngay féete benn boor sax, ñu xam ne fa nga féete, mais doo far fii tey, suba nga far fee. Nga ànd ak Macky Sall, Macky Sall nga ànd ak Ousmane Sonko mu menacé la, nga dellu ci Macky Sall. Mais donc bu Ousmane Sonko.